Malick, man xam naa naka laay def ba communiquer. Li may wax dama koy wax parce que si dëgg laay nekk. Rox, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Li ma wax Kaliphone teg ko. Réseaux sociaux yi war ko dagg suba. Nañ souligner fan laa waxee erreur. Bu fekkoon dama ne man maa enregistré sama jëkkër, bu boobaa ñu xam ne wax naa erreur. Wàññil ma. Yaa ngi dégg, Rox?
Waaw, maa ngi lay dégg Amina, maa ngi lay dégg.
Bu fekkoon dama taxaw ni maa enregistré sama jëkkër, bu boobaa sénégalais yi lu leen neex nañu wax. Yax jatu noonu du damm, dañu koy wéer. Mais bëgg a toroxal ku ndeyam ñaanal erreur la. Kaliphone li ma ko wax bu dee da koo metti na dugg ci teen. Moom moo ne woon banaka bañ a uññi sutura, bañ a saa bàyyi na saaga. Te moom wax naa ko ci biir wax ji, nee naa ko li nga wax barki démb, fexeel ba nanga ko mën nga def ko. Ñaari nit yu doon ànd lañ ñu jote, ma ñëw di ci doxaat tànku jàmm. Audio yi ni ko ñëpp jotee, man noonu laa ko jotee. Tëjal ci li audio yi ni ko ñëpp jotee, man noonu laa ko jotee. Ba ma ko jotee, ma utiliser ko pour ñu bàyyi sama jëkkër, parce que comme ay dëmm, du ma ne sax comme ay dëmm, mais moom man Adamo gisuma ko muy woo Malick every single day. Yow musoo woo Malick Naar, mais franchement ñun Kaliphone sonal nañu. 5 heures du matin lay woo sama jëkkër ba 23 heures. Te loolu woo naa la ne la xoolal kalee nekk si téléphone bi ak Malick, munuma jot ci sama jëkkër, munuma ba pare xaw ma lan la def Malick Naar. Chaque minute Malick dem si web bi, dugalal ma 3000 dollars pour Kali, dugalal ma 2000 dollars pour Kali. Chaque minute. Malick dafa am yaay, am doom. Malick ay doomam dañoo war a tekki ëllëg doon dara. Duma ko bàyyi mu topp les vauriens yi ci internet bi ba mu yàq sama addi, ba mu yàq àddina njabootam. Yaa ngi dégg? Tiktokeur yi am na ñu am jom, liveur yi am na ñu am jom. Barki dem Adamo ba muy dem Wally Seck ba dafa dawal oto bu tooy supporté ko ca gannaaw ak keneen ak keneen ci liveur yi. Moom lii du kaa, na wut leneen lum kaa. Li ko jooyloo mooy li Malick ne dàq naa ko, looloo ko jooyloo. Li ma def na sénégalais yi dem xool ko audio yi da ba mu yegsee sama loxo, dama ko utiliser comme ñëpp pour sama jëkkër toog ci sama biir kër, bàyyi mbedd mi mu nekk di taxawaalu ak di yëg ci liveur yi. Mais lan mooy problème bi? Moom lan la bëgg? Moom naka lañ ne ko Amina dellu na kër Malick Naar rek mu përie waat. Ndax lan? Danaan dootuma jot ci Malick Naar. Man Kali ñi muy menacé duma si bokk. Lii du yëfu góor, lii du yëfu góor. Tey woo na Malick naan ko Malick dégg naa juboo nga ak sa jabar. Ñun buñ neexoon enregistré ko, ndax saa yu woowee Malick mi ngi yàq deru liveur yi, mais ñun duñu comme moom, duñu comme moom. Ku ci sa rakk nekkoon ci mbedd mi di sànni li mu yor, wala sa doom nekk ci mbedd mi di sànni li mu yor, xëy na xel matul, Malick matul, xëy na ku ci nekk ak lu la neex. Malick nii lay défilé woo, tibb xaalisam ci banque bi génne di ko sànni nit ñi. Bu fekkee ne man jabar laa nag ñëw ci dëkk bii, Malick continuer di def ay bêtises, di tibb ay xaalis di ko sànni nit ñi ci mbedd mi gratuit. Malick dama ne ko defal fula, dama ne ko looy def def ko te bu ko filmer. Da ngay def teraanga def ko te bu ko filmer. Mais mënoo nekk ci internet bi Malick may na 1 million, Malick may na 2, Malick ñu ko ëppale ñoo fi nekk te yëngatuwuñu, di def ay teraanga te kenn yëgu ko. Kon Malick mën na def teraangaam mais sans internet. Kaliphone bu bëggoon Malick du ko yéegal ci live Malick di saaga te tëjul numéro micro bi. Kon moom nawul Malick. Ndax yow tey jii bu ma saagaa di nga ne ma Amina noppil mbaa nga tëj sa micro ndax bañ lu ma yàq. Kaliphone suba ba ngoon jot lu yàqal Malick lay def. Man nag lii ñu xam nii di yàqante man xaw ma ko, xaw ma ko. Lu ne waxal nañ ma ko fi ay Amina fa mu tëdd lay defee lépp. Man ñaar dërëm daluma, maa ngi dox sama soxla, maa ngi lekk, maa ngi naan. Am naa droit ne off naa internet, parce que internet du liggéey, du lekk, du naan. Internet nit ñi pour fo lañ ko jàppee, ambiance déconné, say xarit ñëw, ku ci nekk wàññi sa souci. Mais internet du pour lii. Nañ arrêté te ñu nekk ay nit. Man amul fu ma taxawee ne maa enregistré Malick. Malick moo xam fu ay audioom jóge. Man bu ma mënoon a enregistré Malick kon dinaa ko jàpp ci leneen ak leneen ak leneen. Mais nañ arrêté. Am naa droit jot audio yi, xam ne sama jëkkër ñu ngi koy détruire ci àddina, mais ma utiliser audio yi pour mu régler. Bañ ko defee régler na, casé na, ay njabootam jot ci moom, ndeyam jot ci moom, ma jot ci moom.
Mais ñun kenn jotatul woon ci Malick, te Malick du Yàlla du yonant, yoru fi lu nit yorul. Mais kan la? Malick Naar mooy koo xamante ne boo ko baabee sax lu mu am jox la ko, ngeen bëgg a lekk doomu jàmbur ji. Ñun dugguñ si Malick ndax dara, dañ si dugg te Yàlla rek tax, parce que Yàlla bàyyiwuñu. Kaliphone na arrêté.
Rox.
Waa.
Maa ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal sa njaboot. Lii am ni metti na ma trop, parce que Amina jigéen la, yaay la, dafa am njaboot. Te Kali woo naa ko ci kaw, ñaan ko pour mu wàcc, mu bàyyi li muy def, parce que moom na xalaat ni bi ñuy wax keroog bi mu nee na ma sa jabar moom la gënal. Ah kay, damay naan waaw, parce que sama njaboot, sama jabar du ma ko fooye. Amina li mu wax nii, elle a plein droit que mu wax loolu. Dëgg la, Kali wax na ko si live am. Amina ku mu joxoñ bu ma ni joxal damay joxe, gise automatique laa koy def, parce que sama nawla la, sama jabar la. Ma koy jégalu une fois de plus, même lii am ni yëpp man la, parce que bu ma nekkoon ci keppaaram di ko déggal ba ñu dugg ci kenn, lii yëpp du am. Une fois de plus damay naan c'est ma faute. Sa taxawaay ñu ngi koy rafetlu bu baax. Man damay assumer loo ma mën a wax, sama rakk nga, jigéen nga, yaay nga, baal naa la, àddina amul solo. Mais nañ xam ne rek Amina tey laa ko gën a bëgg. Li mu wax nii ak li muy def yëpp dama ko d'accord. Mais Rox, Amina enregistré wu ma, ki ma enregistré xale bu jigéen bi Khadija moo ma enregistré, moom laa doon waxal, que ça soit clair.
Dama comme ñëpp.
Tey amul lenn loo xam ne dama wax lu bon ci nit wala dama def leneen ci nit. Moom xale bu jigéen bi laa doon waxanteel ba ñu egg ci benn domaine, ñu jël ko jox ko Amina. Amina am na droit agir, jigéen la, am na droit joxe ko parce que jëkkëram laa, war naa yem ci moom, war naa la affaire.
Mais wax ko lan la Kali mer.
Xaar xaar, slow down.
Non, wax ko lan la Kali mer.
Slow down.
Danga ne ko Amina mer na ba dem ndax xaalis bi may
Waa, ñun loolu nag lañ bëgg a xam, moom lan la mer
Amina bul ko
wër di ko joxe.
ba bëggul problème bi jeex, parce que problème bi fayoon na.
Dëgg la. Léegi gis nga barki démb bi ñuy wax maak yow ak Adamo, nga wax ak man.
Wax ko li tax bëggul problème bi jeex, ndax danga ne ko loo jotee sa jabar, mu ne la, nga ne ko lan xaalis bi may lan.
Xaalis bi may joxe ak ni may defee, Amina neexu ko.
Moo tax mu mer.
Amina dafa bëgg.
Mu ne la vrai mbaam la.
Dëgg la. Léegi gis nga Rox, Kali na xam ne rek bu ñu waxee jour boobu ba ma nii la Rox sama rakk nga, jéggal naa la, amul problème, ma lay tooñ yaag Adamo foofu la ni. Kon léegi jubóo nga ak sa jabar, sa jabar ma Kali wax na ma sax mbaam nga, fekkee yow yaa nangu nekk mbaam, man du ma nekk mbaam. Kali dama ko doon dimbali rek ngir Yàlla en tant que frère, yaa ngi may dégg, du dara, damay jël sama alal di ko may. Ma def ni woon nag dama ko teg fi ma teg sama bopp, gënuma ko. Mais tey dëbb na ndox, dawal na yëfu saar dëgg, gentleman doo dawalee nii. Gis nga bu fekkee ni li mu doon wax mi ngi dëgg la ci moom, dafa doon defar, lii waru ko. Ku doon defar doo taxawee nii. Gis nga ki doon defar mooy yow.
Mais ñi yéeg ci panel nañ ko wax dëgg.
Parce que xaar Amina, come on, slow, bàyyi lii, bul emporté wu.
Nañ déglu, mais nañ déglu li ma wax lépp, lan laa ci wax lu débordé.
S'il te plaît, yow bàyyi lii.
Mais jabar laa, yaay laa, sœur laa, damay défendre sama jëkkër.
Bàyyi ma wax. Kali,
Mais dinaa leen bàyyee doomu jàmbur ji ngeen lekk ko. Va te faire foutre.
Rox dafa emporté wu, maa ngi ci jégalu. Gis nga Kali li mu def nii du yëfu gentleman. Jooy na wala am na lu xew lu mu mën a nekk, na xool ci jabaram. Warul woon retourné wu di wax ak Amina, di ko enregistré ba di ko teg ay nit di ko seetaan. Enregistrement yi amul dara, je te dis, y a rien de mal. Amina saagul, Amina sax nee na ko yow ak Rox seen taxawaay, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Adamo dugg ci, waxul leneen. Yaa ngi may dégg lu bon. Barkaat jour boobu maa ngi yow ak Adamo wax nañu, xam nga, ñu kaf, ñu foo, ñu reetaan. Xam nga, après la pluie c'est le beau temps. Gis nga Kali na bàyyi li muy def. Man sa média laa ko mën a, sa panel laa ko mën a jaarale, parce que man woo naa ko en tant que frère, en tant que gentleman ak gentleman, mu bàyyi su, parce que audio yi mu def divulgué nii dara nekku ci. Amina lan la wax? Sama jëkkër nii laa bëgg mu mel, te incha Allahu taala yoon bi mu bëgg moom Amina ma jaar fa lay jaar. Ah, ma je le dis.
Ah, kon léegi kon joxeetoo kon chaque semaine mille deux cent dollars, mille cinq cent dollars.
Amina yaay defatuma ko lu Amina wax laay def. Déggoo ma Rox, nee naa la Amina sama yaay la, jàppewu ma ko jabar, sama lépp la, lu ma wax laay def. Amina dama ko bëgg, nit mu gënuma ko bëgg ci àddina. Barke alquranul karim, ku ma bàyyiloo ma bàyyi la, ku ma jàppaloo ma jàppale, sama baat ci kaw, nëbbatuma. Lii yëpp nag maa ngi koy masaw parce que lépp man la.
Même pas un mois mu lekk.
Ñaata la lekk? Xaaral, Amina am na lu muy wax de.
Kari Kari non Kari, bàyyil mu sedd. Gis nga lim gor doo ko limal na gën a ñëw.
Mais génneel joxe lépp 10 millions, 10 millions, même pas un mois.
10 millions. Ah, yow kay Kali kay lii moo tax mu yeey kay bëggul koy juboo bi am.
Même pas un mois.
Rox, xoolal l'essentiel que dama bëgg rek xoolal.
Yee, dix millions même pas un mois.
Rox, dama bëgg rek nga jàll nga dimbali ñu Sénégalais yëpp xam ni Kali li mu def nii waru ko
Kon kay lii moo tax kay jubóo bi kon kay arrangé wu ko.
Non, xam warul woon defee nii nag, wax dëgg fa Yàlla, parce que Amina, elle l'a appelé for like kii avec de xam nga da ko woo ci une bonne fois waxtaan ak moom, xam nga.
Man moom kaay ma wax la Malick Naar, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Gis nga man te diggante ak Amina, man ba tey yow xam nga ne man xaw ma la, man miinuma la sax bu baax boo bëggee dégg dëgg.
Dëgg la.
Man bu fekkee damay xool problème mu jàmbur boo xamante ne ci TikTok bi xaw ma sax nit ñi, ma dugg ci def sama jugement, xool ki ma ci neex ma soutenir ko.
Dëgg la.
Man maa def loolu te aw ma ci benn arrière pensée te aw ma dara loo xamante ne dama ko ciy réccu, parce que dama gis ne man jigéen laa, ma gis sama moroomu jigéen ëmb nekk àll, gisul yaay gisul papa, ma am yërmande ci moom, jàpp ko su soutenir ko te aw ma dara lu ma ciy regretté.
Dëgg la. D'accord. Dëgg la. Dëgg la.
Te wax dëgg Yàlla yonente ba ngeen paree nag moom pour juboo, dama caa génn pare ca, parce que ñaar ñuy sëy la, bëñ ak làmmiñ a dëkk, bu ngeen waree àndaat loolu géré wu ma ko.
Macha Allah.
Ba ma xamee ne Amina mu ngi ci jàmm te retourné na ca laa ca rocceekoo sulliwaat beneen kaa nekk ci yeneen.
Dëgg
Mais Kali moo waru woon a ñëwaat ci coow li, waru woon a ñëwaat ci problème bi, daa waroon a bàyyi mu tëb.
dëgg la. Vraiment.
Àdduna amut solo, nit da ngay muus.
Vraiment.
Gis nga fii couple ku ciy wax tam da nga ciy wax loo xam.
Dëgg la.
Comprendre nga? Nee na moom sa jabar nee na yow xaalis bi nga doon maye moom moo ko neexul woon, fexe na nee na ba récupérer ko. Man sama yoon nekkul ci seen diggante yéen ñaar, la ngeen di dund ak la ngeen di kii, barke Seydina Muhammad lijjantiwu ma ko sax.
Dëgg la.
Man dama bëgg rek comme Amina stress bi wàññeeku mu nekk si jàmm, te loolu lépp tey jeex na, yéen a ngi ci jàmm, is ok.
Rawal dëgg la.
Mën naa toog sax ay years du ngeen ma dégg, parce que man noonu laa mel.
Macha Allah.
Yow xam nga ne man damaa maandu, xam nga ne man sa couple ak Amina cherché wu ma ci dara.
Jërëjëf. Dëgg la.
Amina ngi nii, moom xam na ne téléphone am du xoolal du sonné ba mu nekk rox, xam na ne man sonalu ma ko parce que li ngeen di dund intéressé wu ma.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais problème bi xam nga moom mooy lan? Coow bu jeexee dafa war a jeex.
Mooy dëgg.
Coow ñoo yow koo xamante ne dafa ëmb. Yow déjà Amina li leen lié mooy lenn, doom da leen a lié.
Dëgg la. Dëgg la.
Doom fu mu xas ba jaar foofu, maanaam am ngeen benn lié boo xam ne à vie la. Man sama jëkkër divorcé naa ak moom, mais dafa am loo xam ne dañoo lié à vie, parce que dañoo am garde partage.
Dëgg la. Vraiment.
Bu bëggee gis ay doomam day gis ay doomam. Tey jii su ma amee ci yoo xamante ne damay jaaxle, moom moo ma indi ci dëkk bi, dama koy woo mu dimbali ma ci.
Macha Allah.
Tey jii su ma amee foo xam ne taf-taf sama doom yi bu ci kenn daanoo école wala dara, moom laay woo téléphone, mooy bàyyi liggéeyam ñëw dawal yóbbu xale yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Comprendre nga? Kon man duma xam loolu ba pare ñëw naan damay bëgg yéen ñaar ngeen séparer à vie. Comme juboo ngeen, nekkaan ngeen ci jàmm, Kali na bàyyi problème bi mu jeex.
Dëgg la. Mooy dëgg.
Jarta woon sax ñëw di enregistré waat di teg.
Franchement.
Waaw, loolu kese la. Man loolu dong laa gis, sama yoon nekku ci lii laa gis, te li ma def aw ma ci benn regret, aw ma ci benn regret boo xamante ne soutenir Amina, aw ma ci benn regret. Tey laa ko gën a mën a soutenir. Comme nekkaat na ak jàmm ci jëkkëram, pour man jeex na.
Te kenn mënu.
Mais Kaliphone dafa war a bàyyi sénégalais yi muy wan ne moom nii nii la mel, nii la mel. TikTok fii Kali mënoo fee nekk, parce que yow nii nga mel sérieux, genre sérieux yii mënoo nekk TikTok. Fii TikTok da ngay encaisser. Man mii des fois damay encaisser lu méttee méttee métti, mais damay daanu ba xalangu, mais damay faxasu jógaat.
Dëgg dëgg
Mais Kali moom moo ñemewul defet.
dëgg la.
Nit ki boo amee defet da ngay am defet.
Dëgg la.
Malick naa nee na dàq na la, nee na moom joxatu la xaalis, demal nga dem Amazon ñu ngi recruter, wala nga dem ci firma yi, yaa ngi France, boo amul kayit àbbal kayit nga dem nga wuti loo def, parce que lii après da ngay dépressif. Après da ngay dépressif. Boo xëyoon nii di génn nii dem nii di liggéey, boo ñëwee ça te fait du bien, parce que lii nekkul liggéey. Ay toog audio fii enregistré diw nee na lii nangam, lii du liggéey. Tu es mon frère, dama lay wax dëgg, am nga 44 ans, yow yaa ko wax barki démb, am nga ñaari jabar, mais ni ngay fanaanee nii ci laay fi di fanaan ba bët set, lii du àdduna, àdduna du kër. Tonton Kali bi ma la xamee ba tey ci rek ngay dox, ay saaga Macky Sall, Marème Faye Sall neexal la, ay saaga laat. Jamono ji nag joomaayee Sonko, Sonko mooy joomaay. Jamono ji nguuru Macky jeex na, robinet yi tëj na, dëkk bi yëngu na. Benn client nga amoon muy Malick naa te nee na dàq na la. Kon tonton Kali yaa ko yii amul benn sens, bàyyi ñu ambiance neexal TikTok bi nekk ci yeneen. Waaw, léegi couple bi da ngay bàyyi couple bi àndu cagala de déggal TikTok ànd cagala, TikTok ànd cagala. Man ba ma xamee ne lépp ne en normal, damaa cuubaat sama drapeau ne Malick Naar is a king. Kàpp bi ñu kaf Grignoté ko mu formidable, Sénégal jëm kanam. Mais tonton Kali, tu mets trop les organes. Àdduna yàggul te Yàllaa ko moom. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñaar ñu bëggante la, da nga ciy wax loo xam bu ñu àndaatee loolu nekkul sa defet. Wu jàllal ci say kaa, ñëwal nga indi temu bulet bi, wala nga wax ci mbënn mi, wala nga wax ci civisme ak moral, wala nga wax ci constitution bi. Kali, ñu jàll ci leneen. Waaw, ñu jàll ci leneen, bu ñu indil benn problème. Mu ngi noonu. Léegi Amina, dama lay wàcc nga doxal.
Moom daal ne ko man moom fii du baax Li ma wax am naa droit wax ko.
Dëgg la.
Audio yi ba mu yegsee ci sama loxo, dama ko utiliser pour ñu may sama jëkkër jàmm, ma mën a tëj sama kër. Àddina bi ñëpp xam nañ ne ñun jotatuñ woon. Yaayu Malick jotul ci Malick, ay doomu Malick woo leen téléphone jotuñ ci Malick. Barki sëy dañ may woo di xaru, doomu Malick dañ may woo di yuuxu. Mais tata, xanaa yow mënoo ci Kaliphone dara. Ma dem ba sonn nag, sama jëkkër xoolal ma bàyyee ko Kaliphone. Dama ne ko Malick, ba may génn kër gi dama ne ko sëyal ak Kaliphone te ba ma, parce que mënuñu par minute. Malick bu ñëwee: "Allo Kali, jot nga kii bi? Xoolal transfert bi. Kali, xoolal sa téléphone. Non, may ma 10 minutes dina ñëw." Muñ dañoo mujj sonn par minute par minute.
Waa léegi xam nga lan la, Tonton Kali, tonton Kali, couple bi jubóo nañ.
Je m'en fous alors. Man jigéen laa. Tey nit ñi ñaan nañ ma ma duggaat sama kër.
Waa mu ngi
Ne ko Malick, Kali sa xarit la, ànd leen ci jàmm.
Dëgg la.
Ma ne ko Kali, jàppal Malick sa frère la, bu leen bàyyante. Ana lu ñaaw? Mais Kaliphone nag génne enregistrement yi, ñiy seetaan te di ko déglu te ñeme dëgg nañ wax fii lan laa fi wax lu jar taxaw di wone preuve te barki dem kon moom il est faux.
Déggoo nit ñi sax dañoo sonn ci enregistrement yi. Gis nga nit ñi waa
Moom il est faux. Ah, parce que yaa taxaw ne dootuma saaga, dootuma uñu sutura, tey nga taxaw di wut preuve. Preuve xoolal, vrai góor du wut preuve.
Non, moom comprendreul, xamul ne TikTok.
Yow waroon ngaa paas mu jàll. Vrai góor du mel nii, lii c'est honteux.
Amina.
Man góorgóorlu naa, xolal ba góor sax yor ma, góorgóorlu naa ba defar sama bopp dara.
Dëgg la.
Mais yow lan nga defal sa bopp lu dul chantage nit ñi, saaga nit ñi, wéeru ci nit ñi, poqati nit ñi ak di agressé? Malick Naar nag moom xoolal, c'est fini. Ma sëyal ko, c'est fini. Ma bañ koo sëyal, c'est fini. Ndax man sëy ak tas ci dëgg laay dox. Demal nga déglu li nga enregistré, déglu lépp, ci dëgg laa ko teg. Bu jigéen ñëpp meloon ni man, seeni jëkkër dootuñu amati ndeyu suq. Fii kuy mar ndeyu taatu Malick Naar nekku fi. Arrêteel, tas nga suñ kër gi, tas nga suñ kër gi. Je suis pas comme ça, mais tas nga suñ kër gi. Yow barki démb laa la woo ne la Kali, dimbale ma ci Malick mu génn ci réseau yi, lu muy maye yaa ngi noonu di ma dégg. Ma ne la Kali, Malick lu muy maye na ko maye ci suuf, bàyyi leen di ko filmer, kii doomu jàmbur la. Ngeen topp ko naar bi, naar bi yaa fi mën. Malick di ràng tikku mel ni sungu su tuuru ci mbooloo. Am naa droit poñe sama jëkkër, régler ko ci sama biir kër. Lii yëpp yow la, yow problème bi yëpp. Aadamoo xaritu Malick Naar la, dañuy wax te musul indil Malick problème bu rëyee nii, ak keneen ak keneen ak keneen. Rox mi démb ba ma nee ko Rox, mu ne ma ne ko doo ma wax lan nga soxla, parce que mu ne ma Amina, man liggéeyuma ci internet, hôpital lay liggéey, damaa am métier, bëgguma sa ñaar dërëm. Mais yow Malick Naar par minute, man musuma gis ñiy liggéey bureau sax, yow heure bi ngay xëy ci Malick Naar duñ ko xëy. Man saa yu ma yeewoo Malick gàddu téléphone bi, Malick koy waxal, mu ne ma Kali. Malick koy waxal guddi Kali. Malick dem na barki bu dee li may wax du dëgg, Yàlla bu ma gis Seydina Muhammad bam la xamee ba tey ci saal bi lay fanaan, ndax li muy wax ak yow man ma tëdd ca biir. Bu ngeen waxee ba sa live jot mu di la seetaan, bu sa live jeexee ngeen continuer ti. Mais nit da ngay am sutura. Mais mayal nit ñi jàmm. Lu ñaaw lii noo ko mëne? Yow yaa ngi ma enregistré te man lu baax laa doon wax. Dama ne la audio yi ni ko ñëpp jotee laa ko jotee, ma utiliser ko pour Malick teg taatam ci biir kër gi, ay njabootam mën ci jot. Ay doomu Malick Naar ñi ngi may dégg, dañoo sonn ci yow. Taa Amina, loo mën ci Kaliphone mu bàyyi Malick, mu jigi ñoom dañ foog ne sax da nga jàpp seen bàyyi ci gàllaaj. Mais arrêtez quand même, ñi seetaan, mais atte leen dëgg, ngeen wax dëgg. Ni Malick Naar nekkee woon du dëgg du yoon te Kaliphone la. Live bu ne Malick yéeg fa saaga, ay américain la, ay damaa am xaalis, yooyu yëpp yaa ko emporté ba mu koy def. Da nga ko waroon woo ne ko Malick, man nitu dëgg laa, sa yëfu dof yii bu ko fi defati, nga yeddu ko comme man, nga jàppale ma si. Mais yow da ngay jël Malick, Malick yéegal waaye tey ci live bi, ma ne la Kali bul def loolu. Malick yéegal, Malick yéegal, Malick yéegal. Yow dem nga ba respecté woo sa followers yi ndax Malick Naar. Tey nii nga ma def nii, sa followers yi buñ laaloon Malick Naar nii nga leen di def. Léegi lu la metti, Malick ne dàq naa la, nga ne xaaral ma yàq jabar ji. Barki démb lan la wax? Sama jabar juboo nañ, nga ne ko sa jabar moo ma la gënal ci relation un mois.
Mais na Malick génne lim la dugalal lépp ci relation boo xam ne même pas un mois, xaalis bi na rees ak jàmm. Yaa ko Soxlawuñ xaalis bi, mais quand même atte leen dëgg.
Xaalis bi de moom bari na moom.
Kaliphone sonal nañu. Kaliphone bu taxawee di victimiser wu, ubbi bëtam yu rëy yooyu mel na looy. Yéen sénégalais yi ngeen topp ci gannaawam. Bala maa dee nit ñi naan ay kali ay kali. Atte leen dëgg, nit day atte dëgg. Na ma sénégalais yi bàyyi nañ ma xeeb, mais lii yëpp Kaliphone la. Day jël Malick di ko may chaque jour ay gel. Ci ay waxam Malick day am gel, day takk jabar. Mais na am gel, na takk jabar. Malick góor la, am na lu mu takkee. Malick takkul benn jigéen, jigéen yor ko. Malick ñëwul foofu noonu di yeewoo kër jigéen. Bu ko neexee takk sans man, je m'en fous, damay toog, bu ma mënul ma dem. Mais yow sonal nga Malick, ku ne nga présenté ko, ku ne nga may ko. Léegi influenceurs yi toppoon Malick, coow li fi nekk yëpp yow yaa ko fi indi. Coow li fi nekk yëpp yaa ko fi indi. Yow puus nga Adamo, dàq nga keneen ak keneen, dàq ñëpp nga écarté.
Ak man tamit man de moo tax sax man delloo naa iPhone ba.
de Malick Diw baaxul, moytu ko. Adamo baaxul, diw baaxul, diw baaxul. Kaliphone à la fin merde, loo am ci ñun génne ko. Sonal nga ñu te wax naa la ko ci audio yi sànq. Tegaatal audio yi nit ñi déglu ko pour mën a atte dëgg. Nee naa la Kali, man àddina du neex ba ma woo influenceur ne ko défendre ma, duma ko def. Mais may ñu jàmm à la fin rox su wàcce ma.